Ci vidéo bi duñu wax ndax lii bidaa la wala lii bidaa la, lu dul ñaar ñett pour joxe misaal, waaye dañuy wax rek lan mooy bidaa ci définition bi nga xamante ni boroom xam-xam yi définir nañ ko ñenn ci ñoom. Ñuy fàttali toujours ne émission bi dañ kaa jagleel ñi nga xamante ni dañuy doog a tàmbali usulul fiqh wala fekk sax jànguñu ko, waaye ñu jotalal leen ay jumtukaay yoo xamante ni buñ leen waxee yenn règles yi rek dinañ xam automatiquement lan lay signifier ak lan mooy àtteem ak nuñ koy xamee ci shariatul islam.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen dars ba tey ci buntu wala ci lu soxal usulul fiqh, muy ñaari dars yi nga xam ne ñoom ñoo weesu woon ci ñu doon jàng la jurisprudence en l'islam. Tey ñu war a ñëw indi définition wu bidaa. Al bidaa, buñ ne bidaa, bidaa mooy lan? Al bidaatu, bidaa awalan, balaa ñuy sori il faut ñu wax gravité bi ci nekk, mooy kan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp bidaa rek safara la jëm, bépp bidaa réer la, te bépp réer safara lay yóbbu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ak yeneen i wax yoo xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ko, waaye doy na rek sang bi bu waxee ne bidaa bu nekk rek safara la jëmale boppam. Léegi nag loolu day jar ñu taxaw ñu ne lan mooy bidaa, lan mooy bidaa? Li waral uute bi bëri mooy que ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam définirul lan mooy bidaa, saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ñoom itam définiruñu lan mooy bidaa, waaye ci jamonoy taabiin yeeg taabiu taabiin la commencé définition yi di bëri, mooy waral wuute bi di am. Ci vidéo bi duñu wax ndax lii bidaa la wala lii bidaa la, lu dul ñaar ñett pour joxe misaal, waaye dañuy wax rek lan mooy bidaa ci définition bi nga xamante ni boroom xam-xam yi définir nañ ko ñenn ci ñoom. Li tax ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam définiru ko mooy que ne moom dafa ne rek man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xamante ne dangaa sos ci suñu diine bi lu ci bokkut, dañ la koy delloo. Buñ déggeewee wax ji noonu rek, boobaa dañuy gat ci jëfu saxaaba yoo xamante ni ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dab na leen, su wàcc ay guerre la wala ci yu mel noonu, ñu def seen ijtihaad, def dara, bañ ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: ku leen xamal lii? Question boobu noonu moo lay wan ne man xamal moo leen ko woon. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëw ne ko defee naa nii kat parce que gisuma woon sa wax wala waxu Yonent bi, Yonent bi ne ko du nii wala nii la. Kon ça veut dire que ijtihaad am na. Kon baatu maa laysa minhu dinañ ko déggee foofu noonu, mooy lu ci bokkut. Définition wu al bidaa ci langue arabe, bu ñu la nee al bidaa rek mooy lu ñu tàmbali, mbir moo xamante ni amul lu ko jiitu, comme ni Yàlla waxee ci Alquran: badiu samawati wal ard, man maay ki tàmbali, man maay ki sos asamaan ak suuf. Xamuñu fi ku sos jiitu Yàlla asamaan ak suuf. Kon Yàlla moom loolu bidaa la ci moom, ci bidaa lugatan mooy la ci définition wu langue arabe. Wala ni Yàlla waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alquran tamit: qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, man nekkuma ki jiitu wala ki sos affaire yenent, am na yenent yu fi jiitu woon. Kon loolu ci langue la. Waaye buñ jëmee ci li nga xam ne moom mooy définition scientifique bi nga xam ne moom mooy définition wu bidaa ci usulul fiqh wala ci islam shariatan, mooy dafa am ay uute nag, waaye li nga xamante ni moom la boroom xam-xam yu gën a bari demee te dinañ am ñu ci cité, mooy que ne kullu ma uhditha lil ibada wa laysa lahu aslun fi diin, lépp loo xamante ni sos nañ ko pour jaamoo ko Yàlla te fekk amul cosaan ci diine. Foofu liñ fay déggee mooy bu fekkee am na cosaan ci diine rek génn na bidaa. Bu fekkee ne tamit dañ kaa sos pour leneen lu dul jaamu Yàlla, ba tey génn na bidaa, parce que mbir yi ñu sos yu bari pour aada bari na lool, waaye buñ demee ba sos ko pour jaamu Yàlla rek te fekk amul benn cosaan ci diine, bu boobaa loolu dañ koy tuddee bidaa dalaala, mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax kullu bidaatin dalaala.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi mu ne: kullu muxdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Mu ne bépp xew-xew rek bidaa la, bépp xew-xew bidaa la. Mu ne bépp bidaa réer la, bépp réer safara la jëm. Te lii firi waxam ji mooy li ñu ubbee woon, mooy man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddu, képp ku sos ci suñu mbir mii. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi wax ci bépp xew-xew, kon xew-xew bu aju ci diine lay wax sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ku xewal dara ci diine loo xamante ni amul cosaan, bu boobaa loolu dañ la koy delloo, maanaam Yàlla du la ko nangul. Léegi Yonent bi ci déggam arab ak tawfiq bi ko Yàlla may ci wax, mënoon na wax rek man ahdatha fi amrina shay'an fa huwa raddu, képp ku sos ci suñu mbir mi dara dañ la koy delloo. Bu fekkee dañoo jàpp ne rek mooy lépp lu ñëw ci diine fekk Yonent bi indi ko woon bokk ci, kon daan na doy Yonent bi ne képp ku sos ci suñu diine bii dara rek dañ la koy delloo. Waaye dafa ne ku ci sos lu ci bokkut. Beneen xadis tamit boo xam ne dala koy firi, te xadis yooyu yëpp ay xadis usuli la ci buntu bii nii muy bidaa. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Képp ku sos benn sunna bu rafet, sunna bu baax, mu ne dina am yool bi, waaye dina am yoolu ki ko jëf ba ila yawmi alqiyama. Moom la Xasaan Ibnu Thabit radiyallahu anhu doon way, saxaabi yu boobu nga xamante ni dund na 120 ans, 60 ans yi ci jaahili yi avant l'islam, 60 ans yi ci l'islam. Mu doon tàggkat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ko bàkk, daan ko fayul ci kanamu noonam yi. Dafa way saxaaba yi, mu leen di way, mu ne: inna dawaiba min fihrin wa ixwatihim qad bayyanu sunanan linnaasi tuttabau yarda biha kullu man kaanat sariratuhu taqwa al ilaha wa bil amri alladi sharau. Kon qad bayyanu sunanan linnaasi tuttabau mooy wane ne kon képp ku sos dara ci diine lislaam, bu fekkee ne li nga sos dafa am cosaan ci diine rek, bu boobaa mën nañ ko tuddee bidaa lugatan, waaye istilaaxan mooy scientifiquement, définition scientifiquement, loolu du ci dugg. Beneen bi mooy baatu kullu bi mu utilisé ci xadis bi jiitu, mooy kullu muxdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Baatu kullu boobu noonu lan mooy taxawaayam? Parfois da ngay gis benn xadis kott, nga gis ñeenti boroom xam-xam lu mel ni al madahib al arba, ku nekk ci ñoom uute ci, am ci benn branche boo jàpp, te ñoom ñëpp seen delluwaay mooy xadis bi. Moo lay wan ne affaire yi dafa jar analyse, dafa jar tamit dégg bu xóot. Kullu dafa bëri ay maana, ndax bu fekkee taxaw nañ analyser waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kullu bidaatin bi, kullu muhdathatin, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lépp lu bees rek bidaa la, lépp lu bees bidaa la. Bu fekkee dañoo jàpp ne kullu rek mooy lépp, génnewul dara, kon lépp lu bees bidaa la. Te kon lépp lu bees nekk bidaa, kon bidaa boobu noonu safara lay jëm, amul exception. Waaye buñ naree jël exception wu kullu bi dugal ko ci mbirum diine kese, ne kullu bidaatin, kullu muhdathatin mooy lépp lu xew ci diine, bu boobaa tamit kullu bidaatin, kullu boobu noonu tamit day laaj tamit mu am exception. Dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax al imaamu Taqiyuddin Subki, moom mooy waajuru Taajuddin. Dafa bind benn téere, téere lëm ci kalimatu kullu kese, mooy ahkaamul kull wa ma alayhi tadullu. Mu indi ci ay xam-xam yu kéemtaane yoo xamante ni dalay won ne nit ki du wut ne jàng nga ñaari téere, ñetti téere rek da ngay mën a génne atte yi, waaye il faut nga am loxo bu gudd ci luga al arabiya, il faut nga am tamit loxo bu gudd ci usulul fiqh, ci ilmu tafsir, ci xam-xam yu bari pour nga mën a nekk mustambit, pour nga mën a nekk tamit koo xamante ni di nga xam nan la ñuy defee tarjiix, nan la ñuy defee lan mooy naasix ak mansuux, lan mooy al mutlaq wal muqayyad, lan mooy al aam wal xaas. Yooyu noonu yëpp il faut borom nit ki xàmmee ko bu baax, bu boobaa mu mën a génne atte yi. Moo lay won ne il faut rek xam-xam jiitu, bu boobaa jëf ji mën a wér wala atte bi mën a wér. Surtout nag xam-xamu usulul fiq bu amul lekk daanu geeg jaxasoo yi day bëri, parce que xam-xamu usulul fiq moom moo lay xamal lan mooy al naasix, lan mooy al mansuux, lan mooy al mantuuq, lan mooy al mafhum, taxsiisul umum bil mafhum ak yeneen. Ba pare tamit xamal la seeni pàcc ak nan la ñuy mel bu lii jiitoo, nan lañ koy yooyu noonu. Nit ki bu fekkee xamu ko rek, bu boobaa bu duggee ci maydaanu li dagan na araam na, day dugg ci li Yàlla waxoon naan: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla dafa ne na ngeen moytu Di jël naan lii dafa dagan, lii dafa xaraam, ngeen di sosal Yàlla ay nar yoo xamante ni Yàlla xaraamalu ko wala daganulu ko. Mu ne ñi nga xamante ni dañuy sosal Yàlla duñu texe ba abadan. Moo tax day jar nit ki buy wax sax fekk da ngay sukkandiku rek ci benn boroom xam-xam. Masalan ci taarif yi ñu def ni, bu fekkee am na benn boroom xam-xam boo xam ne nangul nañ ko xam-xamam ak njubam, mu def benn définition ne la lii mooy bidaa, yow boo ci jàppee rek amoo benn problème. Moo tax jullit ñi moom mënuñoo dëppoo ci furuu yi, fi ñu mën a dëppoo rek mooy ci usul yi. Te bidaa muxtalaf la, mbir la moo xamante ne boroom xam-xam yi dañ cee ute, am ci ñoo xamante ne sax dañoo dem ba xaaj ko ay xaaj yu bëri. Mel ni al imam Izzuddin Abdusalaam, imaamu Nawawi, Ibnu Hajar al Asqalaani, Asuyuti, Saxaawi ak yeneen boroom xam-xam ñu bëri, ñoom dañoo xaaj bidaa indi ko ci juróomi pàcc. Ñu ne dafa am bidaa boo xamante ni dafa war, am boo xamante ne bu ñu sopp la, am boo xam ne dagan na, am boo xamante ni bu ñu bañ la, am boo xamante ni bu xaraam la. Indi nañ ci ay misaal yu bari, waaye comme ni ñu waxoon, li ñu bëgg rek mooy indi ay jumtukaay yoo xamante ni dana jëriñ amatu naas bi pour ñu muntee sukkandiku, pour ku nekk jéem a xam li ngay def, est-ce que am na cosaan? Bu fekkee am na cosaan rek du bidaa. Wala li may def nii defuma ko pour jaamu Yàlla, lii du pour jaamu Yàlla, dama koy def pour sama liggéey wala dama koy def parce que dama kaa sentir, te amul fenn fu ko sharia teree rek, bu boobaa kenn du la tuddee ne ci bidaa nga nekk. Ñu indi benn définition boo xamante ni ku ñuy wax imaamu Shaatibi rahimahullah wa radiyallahu anhu moo ko wax, te mu doon boroom xam-xam boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci usulu diin, mu doon boroom xam-xam bu ñëpp nangul, ñu xamee ko ci njub ak ragal Yàlla. Nañu dem xool nan la définir al bidaa, te ku ci jàpp am nga foo jàpp fu dëgër, ndax li ma wax boroom xam-xam la, ku xam usulu diin la, ku ñu nangul xam-xamam la, ku ñu nangul njubam la ak ragal Yàlla. Donte ne nag am nañu uuteeg moom ci définition bii nii, mooy li ma wax ne nit ñi dëppoo wuñu ci yenn définition yi nga xamante ne ay furuu la. Furuu mooy cer yi. Islam liñ dëppoo rek mooy qaala Allahu, alquran nee na, parce que foofu amul ute, wala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu fekkee xadis bi wér na. Bu dut loolu, yeneen yi ci des yépp dañ cee uute, ndax ay ijtihaad la. Ijtihaad mooy góorgóorlu goo xamante ni boroom xam-xam góorgóorlu na ko ci texte yi ba génn yeneen àtte. Al imaamu Shaatibi rahimahullah moom taarifam bi daf cee wax mu ne al bidaatu hiya tariqatun fi ddiini muxtaraa tudaahi sharciyatu yuqsadu bisuluki alayha almubaalaga fi taabudi lillahi taala. Moom dafa ne bidaa mooy yoon boo xamante ne dañ kaa xotti, maanaam dañ kaa sos ci diine te mu jiyoog sharia te ñu jublu ci jaamu Yàlla. Mu ne lii moom mooy bidaa. Léegi dañuy xool benn ci ay amsila. Masalan ñun jàngkatu alquran yi, da ngay jàng ci benn groupe wala nga jàng ci benn mbooloo, boo paree nga ne sadaqa allahu alazim, ñu ne la loolu bidaa la. Léegi dañuy ñëw ñu teg ko ci balance bi, ñu définir, ñu laaj est-ce que amoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu mu doon jàng ne sadaqallahu alazim? Ñu ne déedéet, xamuñ ko de. Saxaabi yi, est-ce que am na ku ci jàngoon ba noppi ne sadaqallahu alazim? Ñu ne déedéet, xamuñ ko de. Ñu ne ah, kon amagum nañ benn branche ci ne bidaa la. Ñu ne est-ce que am na cosaan ci diine? Ñu ne ah waaw, parce que Yàlla wax na ne qul sadaqallah, waxal sadaqallah, Yàlla wax na ko, donte ne mutlaq la ndax waxul fan la, ban bërëb nga koy waxee. Ñu ne ah, ak ban? Mu ne Yàlla moo ne tamit wa man asdaqu min Allahi xaditha, kan moo gën a dëggu Yàlla wax? Ñu ne ah, kon am na cosaan ci diine, mooy que ne boo waxee waxu Yàlla ba pare nga ne Yàlla wax na dëgg, parce que Yàlla déjà moo la digal ci nga ne Yàlla wax na dëgg, waaye tamit amul ku gën a dëggu waxu Yàlla bi. Bu boobaa rek jarul ñuy continuer, nañ xam ne génn na ci buntu bidaa, mu ngi ci sunna xasana boo xamante ne nit ki moo ko sos ci diine. Mooy lan? Mooy boo jàngee alquran ba pare nga wax sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu mawlana al Mustafa al karim, wala yu mel noonu. Wala nga jàng alquran ba pare nga ñaan, wala nga julli ba pare nga toog nga ñaan, wala ay nit toog balaa ñuy jug kenn ci ñoom ñaan, wala kenn ci ñoom jàng alquran, wala ñu nuyoonte, yu mel noonu yépp. Bu fekkee ne exactement niñ ko defee ñëwut ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am na cosaan ci diine jëf ji ci boppam, bu boobaa kenn du ko tuddee bidaa. Ñu joxe ci beneen misaal boo xamante ni ci saxaabi yi la, muy Seydina Omar al Faruq radiyallahu anhu. Seydina Omar, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mus naa julli tarawix ci mbooloo ak yu mel noonu, waaye Seydina Omar dafa ñëw def ko façon boo xamante ni Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mus ko def, mooy mu dajale leen ci ay fan yu toftaloo durant Ramadan bi yépp ci benn imaam muy jàng alquran, ñu ciy topp ci ginnaawam di julli. Ba mu paree dafa ne ni'matil bidaatu haadihi, Mu ne est-ce que bii la bidaa bu rafet? Bu ñu comprendre Seydina Omar wala ñu taxaw analyser waxam ji, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin al mahdiyin. Mu ne maa ngi leen di soññ ci sama sunna ak sama sunna xalifa yi nga xamante ni ñu jub lañ, ñuy jubal lañ, muy Aboubacar, Omar, Uthman, Ali. Kon Umar ak Aboubacar ak Uthman, Ali, lépp lu ñu def te mu am cosaan waruñ ko tuddee bidaa sax aslan, dañ ko war a tuddee rek sunnatul xulafaa yi, mooy sunna bi nga xam ne xalifa yi ñoo ko def. Waaye Umar ñun lay jàngal, moo tax mu ne mu tuddee ko bidaa, ne ni'matul bidaati haadihi, est-ce que bii la bidaa bu rafet? Mooy lan? Alquran moom jàng ko xam nañ ko ci diine, julli ci mbooloo xam nañ ko ci diine, ay nit topp sa ginnaaw xam nañ ko ci diine, ak yu mel noonu. Kon mbir mi li mu làmboo yëpp, donte ne exactement Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, waaye benn benn bi ci nekk xam nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa kenn du ko tuddee bidaa. Léegi nag mu des benn définition boo xamante ne c'est très important, mooy loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nii lañ koy defee, mu jàngale ne nii lañ koy defee, nga ñëw yokku ci dara. Dara bi même buñ ko xoolee mu bokk ci diine, dañ la naan déedéet, lii moom bokk ci. Lu mel ni tey ku doon julli sawar lool ne day def juróomi rakka, bokk ci. Lu mel ni tey nit génn àdduna, ñu koy dugal ci bàmmeelam, am ku taxaw yëkkati baatam di jàng alquran ci kaw, bokku ci. Ndax sunna ci biir armée li moom mooy noppi, même booy tudd Yàlla fekk ci suuf ngay tudd. Tee ci jaag bi di yóbbu néew bi ci bàmmeel yi di zikar ci kaw, bokku ci. Yu mel noonu ñoom ñooy bidaa yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw jàngale ne lii nii lañ koy defee. Bu boobaa ku ci yokk yépp yow yaa yokk, loolu bokkul ci diine bi. Waaye bu fekkee mbir yoo xam ne dañ kaa boyal, lu mel ni Yàlla wax ci alquran ne uzkurullaha dhikran kathira, tudd leen Yàlla tudd gu bëri. Am koo xamante ni dafa def saa yu 13 heures jotee rek day toog téye téeréem jàng masalan yaa ayyuhal muzammil. Moom chaque tisbaar yaa ayyuhal muzammil lay jàng, def na loolu muy sunnaam. Kenn du ko ne lii bidaa la, ndax Yonent bi musu kaa def. Yonent bi ñu ne la Yonent bi musta toog tisbaar te téye téeréem di jàng yaa ayyuhal muzammil, déedéet. Bunt boobu noonu dañ kaa boyal, dañ ko ubbi kayfiya boo ko munti defee. Bu fekkee ni li ngay def am na cosaan rek, bu boobaa yow da ngay duggaat ci sunna bi nga xamante ne sunna xasana la. Kon bu ñu ñëwee pour tëj rek vidéo bi, dañuy ñëwaat ci définition bi, ñu wax carrément lan mooy définition bidaa. Bidaa mooy loo xamante ni dañ kaa sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem ji, te fekk amul cosaan. Ñetti charte yi bu dajee rek xamal ne bidaa am na. Lu ñu sos ci ginnaaw Yonent bi, loo xamante ni dañ kaa sos pour diine, ak loo xamante ne amul cëslaay ci diine. Bu fekkee am na cëslaay, génn na ci bidaa. Bu fekkee dañ kaa sos pour leneen lu dul diine, aada wala yu mel noonu, génn na ci bidaa. Bu fekkee jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn na ci bidaa, ndax imma mu gis ko mu tere ko wala mu gis ko mu aayal. Bu boobaa kon nañu xam ne lii mooy bidaa. Du ñàkk nag am nit ñoo xamante ni seen façon ak seeni taarif dafa bëri, comme ñi nga xam ne dañ lay wax ne rek kullu bidaatin dalaala, mbir moomu leer na, waaye ñuy wax rek ne kullu ci boppam dafa am ay maani yu bëri yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko, moom mi wax ne man dañ maa may jawaami al kalim, mooy wax joo xamante ni su ma ko waxee day ëmb lépp. Waaw, day ëmb lépp nag, xam-xamu boroom xam-xam yi ñoo koy génne. Fa lillahi alhamdu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.